Xamante ne jiu-jitsu lay def, judo la fi doon def. Nekk fi champion fii Sénégal, dem Italie. Moom nag, li ci gën a am solo mooy autorité italienne yi dañ ko jox ñaari yoon kii nu ñu koy tuddee, may ko ay papier ne mu bañ. Dañ ko demandé jox ko ñaari yoon.
Mu bañ. Ah, dañ ko jox Nationalité.
Ñaari yoon national.
Deux fois mu bañ.
Mu bañ.
Sénégal la bëgg a représenter.
Waaw, ne moom Sénégal la bëgg a représenter, mais nag Rafetluwul autorité sénégalaise yi, rafetlu autorité sénégalaise ñàkk a jàppale bi ñu ko ñàkk a jàppale.
Il est fier. Patriote la.
Ñu déglu portrait Abdoulaye Seck te ñëw.
Kaolack Sibassor, diggante ak Kaolack 9 8 kilomètres la.
Moom muy taamu di ndamoo cosaanam, Abdoulaye Seck commencé def lii di judo ci ba mu amee 7 at. Moom nag, ci judo boobu muy def, am na fi ay trophées yu bari fii ci Sénégal, lu tolloog poids bi mu doon def, maanaam 77 kilos. Nekk na sax champion Sénégal lu toll juróomi yoon. Moom doomu Kaolack bi si la daal di changer discipline, daal di dugg ci discipline bi ñu tuddee jiu-jitsu.
2008 si la ay tubaab jóge woon Italie fii, Pascal Giancarlo ak ñeneen a ñëw fa indi fa art bu ñuy wax jiu-jitsu. Léegi si jiu-jitsu boobu ma dem si tubaab yi gis ma, ki jox ma invitation la ñu njëkk a jox, ma ñëw fii Italie, am fi un mois jàng affaire yi. Après championnat d'Afrique yi njëkk a am, mu ngi amee Tunis 2000 2008 ci jiu-jitsu bi, ma dem ma jël ko. Moo ko jëlee nekk sama première fois championnat d'Afrique. Ba 2012 Sénégal organisé, bu Sénégal organisé, Marius Ndiaye, ma jël ko, ma jëlaat ko. Dem naa deux fois championnat du monde. Benn bi mu njëkkee dem aw ma dara, maa ngi ko demee woon Chine 2015 bi, mu ngi amee Pologne. Après ma dem ànd ak Pascal, Yàlla dogal ma jël ko, ma nekk double champion du monde.
Mu daal di fay def lu toll ci 2 at. Dirigeant italien yi daal di commencé topp Ablaye Seck ngir rek jox ko nationalité italienne, waaye moom daf ko daal di bañ. Waaye moom Abdoulaye Seck rafetluwul dara ñàkk a jàppale bi ko nguuru Sénégal ak ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu tàggat yaram ñàkk a jàppale.
Maag Pascal benn vendredi dem nañ ambassade, dañ woote ambassade, ñu ne ñu na ngeen ñëw. Si lañ demee foofu, Pascal ma wane fa médaille yi, wane leen feuille yeeg ki compétition yi lépp. Après ambassade bi si moom ne na secrétaire bi na def ñaari lettre. Benn bi mu ngi ko adressé ministère des sports, benn bi mu adressé ko présidence, ne man lépp lu ma si mën ba président recevoir la, dinaa ko def, parce que da ñu sigil. Ba février jeex na nii, gis nga ba léegi dëgguma sax téléphone. Gis naa fi ñu fi nekk championnat d'Afrique, ñuy jàppale leen, jàppale leen, xam nga. Te vraiment vraiment man si Sénégal laa dëkk. Waaw, damay ambassadeur Sénégal, damay xeex pour suma réew.
Lii nag la ñuy wax patriote, parce que d'habitude bu fekkente ne athlètes yi dañu génn fii dem à l'extérieur, nationalité bi déjà balaa nga leen koy proposer, ñoom ñoo koy ñëw ut si. Mais pas dañ leen di critiquer ci liñ koy ut. Souvent fii da nga fiy nekk di galérer, di sonn, dañuy wax ne bu ñuy dem ñoom ñooy jëndal seen bopp billet. Donc boo demee foofu ñu teg la ci yenn conditions yi, nationalité doo xaar ku la ko jox.
Ah, pourtant.
Mais yow ñu jox la ko deux fois nga ne non, bëgg sa dëkk passé wul.
Vraiment bëgg na bu déggoo jéem ba léegi nee na dafa adoré dëkk.
Ki kay bëgg ko rek yem ci.
Ah vraiment, ku koo xamante ni dafa nekk, mais nag loolu la suñu autorités yi war di jàpp, surtout ñuy diriger wàllu sport bi, ñi nga xam ñoo nekk ci sport bi.
Xam naa am na ay xaritam yu toog naan ko waaye xanaa da ngaa dof.
Jàppale ñi Mais pourtant
Mais et puis appel bi ñuy lancé ñoom dafa yàgg, invité woon.
Wax dëgg Yàlla, à chaque fois qu'on les invite, c'est le même appel hein.
Plateau bi fii dañuy toog di ko waxtaanee, dañuy lancé appel ba sonn te terewul bu ñuy demati compétition Yenn saa yi ñooy jënd maillot Sénégal la ñuy dem muy ah ñoo xam seen ceinture la, ñoo xam ak ci sport bi ñu munti nekk.
Te kenn du répondre.
Mais saa yu ñu demee Sénégal la ñu yóbbu, drapeau bi la ñu gëm. Mais jot na également ñu jàppale ku mel nii.
Te ñooy paase seen bopp. C'est clair Ndiaye.